أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرح بمدح نبينا صلى الله عليه وسلم منا القلوب وجعل ذلك زحرا وعدة لنا لحوز المطالب وبردة معدة لكشف الكروب. أحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشكره شكرا يزيد صاحبه من الخير الإلهي كما يحبه ويرتديه. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yent Yàlla Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, tabaarakallahu macha allah. Di ñëw di barkeelu ci guddi juddu yent Yàlla Muhammad. Mu nekk loo xamante ni ay mbokk ñoo ko sàkku ci ñun pour ñu firil leen téere bi ñuy wax Burda, nga xamante ni aarif billah moo ko defoon, al aalim al aamil al muxbit al awah Sharafuddin Abi Abdullah Muhammad bun Saïd bun Hamad al Busiri. Turam Busiri la tuddoon, maanaam Muhammad la tudd, waaye dañ ko doon dàkkantalee ci Busiri. Busiri na ñuy wax, kenn du wax Busiri, Busiri. Dëkk la nag boo xamante ni dafa nekk, dégg nga, ca Alexandre. Dëkk gi mu dëkk foofu moo tax ñu koy askane ci dëkk boobu, ko ñuy wax al Sénégali, al Mauritanie, tabaarakallah. Xasida bi nag maanaam dañ koy tuddee burda. Li tax burda mooy lan? Burda mooy firi làmbaay. Li tax ñu tuddee ko loolu, dañuy wax ni yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ko feeñu, ndax moom dafa amoon feebar bu metti, feebar boo xam ni dafa demoon ba mu yëg day dagg cër yi, bu ñuy tuddee, dégg nga, daa ul faalij, ñu koy tuddee ràmm. Mu dem bay dagg cër yi, benn docteur mënu ko faj. Gannaaw gi ci la tagg yent Yàlla Muhammad xasida bi. Ba xasida bi jeexee, yenent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, daal di jël mbubam, daal di koy jox mu sol ko. Mu ko solee, dégg nga, mu daal di wér. Nee na loolu moo tax ñu tuddee ko burda. Burda mooy làmbaay. Bu dee, dégg nga, maanaam bur u mooy wér. Yenn ci ulama yi dañoo wax ni la ñu waroon tuddee xasida bi mooy bur u, ndax maanaam bi mu taggee yenent bi ci la wér. Li jaadu woon mooy ñu tuddee ko bur u bi firi wér, bañ ko tuddee, dégg nga, burda. Ñu jël xasida Baanat Suaadu ñu tuddee ko burda, ndax boobu Kaab bun Zuhayri dafa tagg yenent bi ba yenent bi, dégg nga, jël làmbaayam, dégg nga, jox ko. Dégg nga, nee nañu boobu nu waroon tuddee, dégg nga, burda ala kulli xaal. Waaye nag xasida bi xasida, dégg nga, maanaam bu barkeel la. Mu wayee ko, dégg nga, ci baxrul basit, ci arut ak darbu boo xam ne dañ ko xabnu: mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun. Ci loolu la, dégg nga, la waaye, dégg nga, xasida bi muy baxru tamit bu am barke moom it. Moo tax yént salaa salaam ñu baree baree, dégg nga, tagg nañ ko, waaye tagg gi nag taxul dëgg-dëgg, dégg nga, maanaam ñu matal tagg gi. Ndax yenent bi bu ñu jëloon bulaxaa bu gën a, dégg nga, am balaaxa ci àddina mu tagg yenent bi, du tax, dégg nga, mu matal tagg gi. Moo tax Muhammad Bët di wax ni: ara kulla madxin fi nabi muqassira wa in baalaga musni alayhi waksara. Dégg nga, nee na gis nañu bépp, dégg nga, kii tagg yéen salaa salaam rek, dégg nga, maanaam muy gàttañ lu taxul, dégg nga, mu tagg dëgg-dëgg yenent bi. Donte, dégg nga, kiy tagg tagg ne dëgg-dëgg yéen salaa salaam, taxul, dégg nga, maanaam mu mën a matal tagg gi. Téere bii nag, xasida bi, ñu baree bare, dégg nga, saraanan ko. Aha, ku ñuy wax Ahmad bun Marzuq al Maghribi al Tilmisaani sharxa na ko. Kazalika ku ñuy wax Ahmed bun Muhammad bun Abi Bakar al Qustalaani kazalika, dégg nga, maanaam sharxa na ko. Mu nekk, dégg nga, téere boo xam ne téere bu am barke la. Li njëkk muy dugg ci way ci xasida bi, dafay def, dégg nga, li nga xamante ni bayaan yu ni moom ni ñu tuddee, dégg nga, tajrid. Tajrid bu fekkee dañ ko wax mooy da ngay xaaj sa jëmm ñaari xaaj, dégg nga, benn nga jël benn jëmm bi muy waxanteeg benn bi. Loolu ni ñu tuddee, dégg nga, tajrid. Dafay am façon nag ci wàllu bayaan, dafay am façon moom tajrid. Moo tax Limaamu Suyuti wax ci maanaam Uqudul Jumaan: wa minhu tajridu bi an yunzaa min zi sifatin axaru misluhu zukin mubaalagan fi annahu fiha kamal ka min fulanin li sadiqun wa ajal wa in sa'alta ahmadan la tas'alanna bahran bihi mundafiqan wa minhu an Yuxaatibu insaanu nafsahu wa xat nusxan wa tawbixan wa taaridan qasat. Tajrid dañ koy def ngir mu baalaxa, maanaam mu baalaxa mooy wane ni mbir mi yegg na ci daytal, dégg nga, boo xam ne kenn mënu ko wax. Comme tey am na ci façon boo xam ne da ngay wax min fulaanin lii sadiqun, tukkee na ma ci ak diw, dégg nga, ñeel ma ak xarit. Da ngay wane ni sa xaritoo, dégg nga, ak diw dafa dëggu dëggu goo xamante ni dem na ba mujj gi, dégg nga, mën nga cee rocciwaat beneen xarit mu taxaw. Tabaarakallah. Mu ni bii nag tamit kazalika moom dafa xaaj jëmmam ñaari xaaj, benn bi, dégg nga, di wax ak benn bi. Mu commencé ci amin tazakuri jiraanin bi zi salami mazajta dam an jara min muqlatin bidami. Nee na amin tazakuri, ndax danga fàttaliku jiraanin ay dëkkandoo, dëkkandoo yoo xam ne bi zi salami dañoo nekk ci place boobu ñuy wax zi salam, ndax danga leen di fàttaliku ba tax looloo tax mazajta nga jaxase dam an rangooñ, rangooñ boo xam ne jaraa day daw min muqlatin ci nagu bët bi dammin ànd ak deret. Ne ndax danga fàttaliku yow mi nga xamante ni fekk naa la fii ngay jooy, ndax danga fàttaliku sa dëkkandoo yooyu nga xamante ni dañoo dëkk ci place boobu ñuy wax zi salam. Loolu moo tax, dégg nga, maanaam sa bët bi jaxasook rangooñ ak deret, dégg nga, di jooy. Jooy nga jooya jooy jooy ba say rangooñ jeex, ba say rangooñ jeexee, dégg nga, say deret commencé sotteeku. Ndax lu tax sa waral lu waral sa jooy yi? Ndax fàttaliku, dégg nga, sa dëkkandoo yooyu la. Tabaarakallah. Ñoom noonu ñuy waye listifham bi, maanaam dafa méng min googu minu taaliliya, moo tax amin tazakkuy, ndax ngir fàttaliku. Doo ko jël mukk di naan amazajta, déedéet, ndax listifham toujours la mu méng lay laaj. Ndax boo ne adarabta zaydan, dóor gi ngay laaj, ndax day méng fial di méng maful. Adarabta zaydan méng na fial, muy laajte dóor gi ndax am na ci zayd. Boo ne a zaydan darabta, méng na, dégg nga, maful, muy laajte zayd. Istifham lu ko méng, dégg nga, lay laaj. Loolu la, dégg nga, maanaam bulaxa uy wax. Jiraanin dafa nekk maful masdar tazakur, maful la boo xam ni dafa daaf mafulam, masdar bi dafa amoon faayil ñu xasaf ko, dégg nga, bàyyi fi, dégg nga, mafulam. Nee na ndax yow fàttaliku sa dëkkandoo yooyu nekk ci place boobu ñuy wax zi salam, nga xam ni zi salam place la boo xam ne dafa nekk ci diggante Makka ak Madina, mu jóge place boobu ñuy wax Xudayt. Ndax fàttali gi ngay fàttaliku moom moo waral ca jooy yi. Ah, wax ma bokk jara min muqlatin bi dammi, mu def li waa bayaan, dégg nga, di wax, dégg nga, tatmim ak takmil. Tabaarakallah. Nee na am hëbbati riixu min tilqaayi kazimatin wa aw madal barqu fi zalmaayi min idami. Ba tey tamit boo xoolee damu ak damm foofu dafay def li bayaan di tuddee jinaasu naaqis, dégg nga. Am hëbbati wala dafa upp, muy amu muttasila, ndax dafa upp riixun ngelaw min tilqaayi kazimatin ci wàllu kazima, ndax dafa am ngelaw loo xamante ni dafa jékki saa rek, dégg nga, mën a upp, waaye te ngelaw li ba muy upp mi ngi jógee, dégg nga, ci barab boobu ñuy wax kazima. Kazima barab la boo xam ni dafa jógee, dégg nga, Madina. Booy xool fii day def li bayaan di tuddee baraatul istihlaal, wane ni, dégg nga, mi ngi bëgg dugg ci yent Yàlla Muhammad, ndax dafa am ngelaw bu jógee foofu rek upp, moom moo waral sa jooy yi ngay jooy ci place yu weet yi. Wa aw madal barqu, wa aw mada, wala dafa melxati barqun melax, melax boo xamante ni dafa melxat fi zalma i ci lëndëm, bi maana fi laylati zalma i ci guddi lëndëm, min idami bàyyeekoo, dégg nga, ci xur boobu ñuy wax, dégg nga, idam, ndax ñenn ñi nee idam xur la. Lan moo waral sa jooy yi? Ndax dafa am ngelaw loo xamante ni dafa jógee ci place boobu ñuy wax Kazima dugg la, moo tax nga jooy. Wala déedéet, dafa am melax boo xam ne dafa jékki saani ray ray, dégg nga, ci lëndëm, moom moo, dégg nga, maanaam waral, dégg nga, sa jooy yi. Wax ma bokk. Tabaarakallah. Lan la mu ne famaali aynayka, ba tey tamit muy continuer di laaj jëmm ji. Famaali aynayka, Ana lan moo dal sa ñaari bët yi? In qulta, suñ ko waxee, uk fu faa, fegu leen, bàyyi leen jooy, hëmmataa, ñu dotti ak rangooñ. Wama li qalbika, ana lan moo dal sa xol? In qulta, su fekkee wax nañ ko, istafiq, xiqil, yehimi, mu gëlëm. Lan moo la dal? Lan moo la dal ba dégg nga sa ñaari bët yi nii di sotti rangooñ boobu ba léegi ma lay laaj ni la, dégg nga, su ma la waxee sa ñaari bët yi ni leen bàyyi leen jooy, rangooñ yi gën a sotti. Sa xol bi tamit su ma ko waxee xiqil, dégg nga, yëximi, dégg nga, mu gën a gëlëm. Dégg nga, xeqi mooy ku jékki saa rek, dégg nga, tiit noonu, tabaarakallah, comme ku jékki saa rek, dégg nga, mel ni lu, dégg nga, maanaam gëlëm noonu ni hë noonu, loolu ñu tuddee xeqi. Lu tax, dégg nga, maanaam su ma waxee sa xol xiqil rek, dégg nga, yëximi, mu gën a gëlëm, lan moo la dal? Ba tey tamit kazalika mi ngi tourné, dégg nga, di laaj waaj lan moo, dégg nga, waral, dégg nga, jooyam yi. Ba tey tamit kazalika booy xool foofu dañuy def, dégg nga, li bayaan yi ni di tibaax, ndax uk fu faa ak hëmmata, fegul, fegul ak dottil. Xam nga fegu, téye ak sotti ay sens contraire nañ. Istafiq, xeqi, ràññi ak yéeximi ak gëlëm, yooyu tamit ay sens contraire. Moo tax yooyu bayaan yi dañ koy tuddee, dégg nga, maanaam tibaax. Moo tax xasida bi xasida, dégg nga, maanaam bu rafet la daal. Waaw, bi indi lu bare bare, dégg nga, ci wàllu bulaxa yi yoo xamante ni tabaarakallah. Mu ni ay yaxsabu sabbu anna alxubba munkatimu ma bayna munsajimi minhu wa muttarimi. He yow mi may laaj, ayaxsibu bi fatxi siini aw bi kasriha, bu la ci neex, bu la neexee nga ni ayaxsibu wala ayaxsabu. Ala kulli xaal def na li bayaan di tuddee iltifaat, ndax a taxsabu la waroon wax, waaye mu dégg nga bàyyi xitaab yóbbu ko xëy. Ayaxsabu, ndax dangaa njort a sabbu ak sopp. Sab bu fekkee dañ ko wax mooy, dégg nga, sopp goo xamante ni dafay jéggi daye, dafay yóbbu xel, loolu mooy sab. Ndax annal xubba, naka cofeel, mun kati mun aji nëbbu la, maa bayna mun sajimi, ci diggante, dégg nga, maanaam bët buy sotti rangooñ, minhu ci moom, wa muttarimi, dégg nga, maanaam ak lakkitu xol. Xamal daal cofeel moom dafa nëbbu, dégg nga, maanaam ci diggante, dégg nga, bët boo xam ne day sotti rangooñ ak xol boo xamante ni, dégg nga, maanaam dafay lakk, dégg nga, maanaam ci cofeel. Tabaarakallah. Ba tey tamit kazalika loolu mu def foofu rafet na, ndax boo xoolee mun sajim bi firi yol dafa am lum ko nëbbal, bi maanaa ma bayna damul ayni mun sajim, muttarimi tamit kazalika noonu, wa xarrul qalbi muttarimi mooy lakkitu xol buy tàkk. Mun sajim ak muttarim yooyu daf leen nakiraal, waaye nakira gi, dégg nga, daf koo def, dégg nga, ngir taazim, maanaam ngir màggal daal. Mun sajimin yol gu rëy rëy, muttarimi lakkitu xol gu rëy rëy. Lan moo la dal? Ba tey tamit mi ngi laajte de. Ba pare mu toon mu ni lawlal hawa lam turiq daman ala talalin wala ariqta li zikril baani wal alami. E yow mi toog fi di jooy, lawlal hawa, bu dul woon ak mbëggeel bu am ci yow, bu dul woon ak cofeel, lam turiq, doo tuur, damaan rangooñ, ala talalin, ci gent. Doo fekk gent yi nga xamante ne place yi nga xam ne kenn nekkatu fi, ñëpp dem nañ seen yoon, nga toog fii, dégg nga, di sotti rangooñ di jooy. Am na mbëggeel gu nekk ci yow moo tax ngay jooy ci place yi. Lawlal hawa, bu dul woon ak mbëggeel, wala arixta, doo foog, doo ñàkk nalaw, li zikril baani, ngir fàttaliku doj boobu ñuy wax baan, wala alami, dégg nga, ak doj boobu ñuy wax alam. Bu dul woon, dégg nga, maanaam cofeel, doo fàttaliku, dégg nga, baan. Am na ñu ni, dégg nga, garab la, shajarul baan. Alam, doo fàttaliku tamit kazalika doj boobu, dégg nga, maanaam ñuy wax, dégg nga, alam.
Bu dul woon ak cofeel tamit kazalik doo fekk fii, dégg nga maanaam ngay fàttaliku, dégg nga maanaam garab gi, dégg nga, ak doj boobu. Yow daal sama waa ji am na loola dal mais waxoo. Ba tey tamit mu continuer mu ni wala aaratka law nay abratan wa danan zikral xiyaami wa zikra saakinil xiyaami. Nee na budul woon ak cofeel yow sama waa ji, wala aaratka doo abal law nay abratan ñaari dégg nga kuleeru rangooñ wa danan ak songook mooy ak jeex takk zikral xiyaami ngir fàttaliku berkel wa zikra ak fàttaliku saakinil xiyaami ñi dëkkee berkel. Budul woon cofeel boo xamante ni dégg nga nekk na ci yow, maanaam sa ñaari bët yi ci boppam dégg nga doo leen abal dégg nga rangooñ goo xamante ni dañ koo sottee sotti ba mujj gi dafa dem dégg nga ba fer ba mel na yëre. Dafay def li bayaan yu ni di tuddee listiaara makniya, ndax boo xoolee aarat ka law nay abratan couleuru rangooñ bi ni mu marqué noonu moom lay niroleeg yére, mu jël loo xam ne laazim la ak yére, dégg nga muy abal mu saxal ko dégg nga listiaara muy aarat ka. Dégg nga nee na budul woon dégg nga cofeel maanaam sa rangooñ yi du fer dégg nga maanaam sa kanam gi lex yi mu dem ba mujj gi mel na yére buñ ko solal. Tamit bu dul woon ak cofeel doo jeex takk takk dégg nga maanaam ngir fàttali ko ay berkelle yoo xamante ni ña fa dëkkoon dem nañ dégg nga maanaam bàyyi berkelle yi seen yoon bu yàgg. Doo fàttali ko tamit kazaalika ña dëkkee woon berkelle yooyu yëpp bi ngi junj def di bayaan tuddee baraatul istihlaal pour junj wane ni dégg nga mi ngi bëgg dugg ci yent Yàlla Muhammad. Mu ne fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami. Fa kayfa tunkiru ana nak nga mën a weddee listifham bi linkaar la. Nee na xubban cofeel baadama shahidat gannaaw ba seedee bihi ca loolu alayka ci yow udulu dami maandu rangooñ wa saqami ak feebar. Sama waaji ha nan nga mën a weddee di nga cofeel ci yow, te cofeel googu am na lu ko seede ci yow, moom mooy rangooñ yi dégg nga maanaam di sotti, rangooñ yi dégg nga di sotti, dégg nga seede ni dégg nga ni am na dégg nga cofeel gu nekk sa biir xol, waaye dégg nga waxoo ma ko waaye baax. Dafay defaat foofu li bayaan yu nii maanaam di tuddee listiaara murashaxa, ndax boo xoolee shahida moom lay niroleeg fa kayfa tunkiru xubban baadama shahida, seede gi dégg nga moom lay niroleeg dégg nga ak nit mu jël loo xam ne laazim la si seede muy maandu saxalal ko dégg nga listiaara bi moom tamit kazalika tabaarakallah mën nañ ko tuddee listiaara tamit makniya saxal ko ko. Bu defee udul mu nekk dégg nga taxyiliya tabaarakallah. Dam ak saqam daf leen ifraadal, waxul dumu waxul suquum, waaye ifraad gi nag dafay taxaw taxawaay da nga taaddudul awxaat li manzilatil mutaaddid. Mu continuer di wax ak beneen jëmma ji ni ko wa asbatal wajju xattay xabratin wa danan mislal bahaari ala xaddayka wal anami. Nee na wa asbata saxal na al wajju njàqare ga ala xaddayka sa ñaari lex xattay abratin ñaari rëddug rangooñ, maanaam sa lex gi ñaari rëddu rangooñ mujj nañu dégg nga maanaam sax ci ñaari rëddu rangooñ yoo xamante ni mistal anam yi dañu mel na gàncaxu anam na mu mel noonu la ñaari rëddu rangooñ yi mel. Nee na sama waa ji yow jooy yi ngay jooy ba mujj gi say jooy dégg nga say rangooñ jeex ngay sotti deret, boo gisee dégg nga rangooñ yi ni mu tàppee dégg nga sa kanam xonq gi mu xonq dafa mel na gàncaxu anam nu mu xonqee noonu la xonqee. Mu ne ko wa asbata saxal na alwajju njàqare ga danan ak songook, songook mooy jeex takk. Nee na dem nga ba jeex takk ba mel na mistal bahaari comme gàncaxu bahaar ci jaune, dégg nga noonu la dégg nga sa yaram bi mel ni. Mu def li bayaan yu ni di tuddee lafun nashrun mushawwasun, ndax wa asbatal wajdu xattay abratin da koy delloo ci anam, wa danan mu delloo ci mistal bahaar.
Mu ne ko naam, waaw waaw, sara rañaan na tay fu man ceeñeeru koo xam ne ahwa soppanaa ko. Nee na ki ma bëgg moom moo dégg nga rañaan, moom moo dem bàyyi ma. Rañaan na ci guddi gi, rañaan du am lu dul ci guddi, dégg nga, moom moo bàyyi fii nii. Loolu moo waral dégg nga sama jooy yi ak sama jeex tàkk gi, looloo ko waral. Fa arraqani, mu daal di may foogloo foog, dégg nga, mu ma toog, dégg nga, maanaam ñàkk nelaw. Wal xubbu cofeel yaataridu day gaaral la zaati bànneexi bil alami ci metit. Nee na cofeel day mujjal dégg nga maanaam bànneex yi ci boppam mu mujj dégg nga nekk metit, ndax bànneex yi mooy nelaw yeeg yu mel noonu, yooyu mujj gi bu bëggee nit bëgg gu ëpp bu yàggee dégg nga maanaam nelaw yeeg yooyu yëpp, lekk geeg yooyu yëpp day dem, mujj gi da lay yóbboo ci metit, dund gu metti mooy dund gi may dund ma jeex tàkk, dégg nga maanaam mu metti ci man. Yaa laayimi fil hawa uzri maaziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Yaa laayimi, yow aji yedd sama, fil hawa uzri, nee na ci mbëggeelu kojug uzri. Uzri giir la dégg nga gu ñuy wax bani uzrata, giir la goo xamante ni dañu dëkkoon Yaman. Képp ku nu mosaan bëgg duñ la bàyyi mukk loolu da nga faatu. Maanaam bu nu xasee bëgg jeex na, bëgg gi luy tax mu dañ dégg nga mooy ñu faatu. Waaw, nee na yow mi nga xamante ni yaa may yedd ci mbëggeel gu mel noonu dal ma, maaziratan ngantal ma waay, waay bàyyi ma waay, bàyyi ma ak samay mbëggeel. Maaziratan wala neexee nga ni dégg nga mafula bu nu xasaf fi alam, bu la neexee nga ni xabar la ci mubtada, dégg nga buñ fi xasaf, tabaarakallah. Bu la neexee nga ni mubtada la, min nii gi nekk xabar mën na nekk. Bu la neexee nga ni haadihi maaziratun, bu la neexee nga ni maaziratun mubtada la, min nii nekk sifa, ilayka nekk xabar, ñëpp baax na. Ngantal ma ak ngantal min nii bu tukkee ci man ilayka jëm ci yow. Walaw an safta soo maandu woon lam talumi dooma yedd de, su fekkoon nekkoon nga nit ku maandu dooma fekk fii dégg nga maanaam nga may yedd. Xoolal rek, aha, kon soo maandu woon dooma yedd, kon bàyyi maag dégg nga sama cofeel. Nee na addat ka jéggi na la xaaliya sama mbir, la sirri deet sama secret bi mustatirin muy aji nëbbu anil wushaati ci rambaaji. Nee na samay mbir jéggi na la dayo sama waaj, bàyyi ma sama secret nëbbootul ci rambaaji, léegi ñëpp xam nañu dégg lu ma dal. Wala daa i deet sama jàngooro bi mun xasimi muy aji wér, sama jàngooro bi ma dal muy jàngooro mbëggeel gi tamit kazalika dégg nga du wér mukk. Mbëggeel gi yëpp mbëggeel yonent sallallahu alayhi wasallam moom lay junji nii. Laam googu ci wushaat nag kooku listinraqiya la, neexee muy mubaalaxa. Mustatir daf ko nakiraal dégg nga ngir taxqiir, ngir xeeb yu mel noonu. Mu ne ma xatta nii sellalal nga ma nusxa laabe biir, lakin li fi nekk lastu nekkuma asmaahu di déglu sa laabe biir. Wax nga say laabe biir ba pare waaye man dum la déglu de, ndax innal muhibba naka aji sopp fi sama min aji nekk la ci tax anil uzzali wa walis way yedda yi. Nit bu bëggee dara boo ko cay yedd dégg nga du la dégg, day tëx. Loolu nag dégg nga maanaam moo ma dal, moo tax li ngay wax ni yëpp ci man dégg nga dégguma ko. Samam am na lu ko jiitu, am ñu te waqrun, su fekkee dafa dolleeku, maanaam tëx bu gënee dolleeku, bu fekkee tëx bu ndaw rek nga am dañ koy tuddee waqrun. Waaye bu fekkee tëx bi dafa gën a dolleeku ci ñu koy tuddee samam. Su gënee dolleeku ñu tuddee ko tarashun. Su gënee dolleeku ba nga xamante ni dënu bu dënu woon fii sax doo ko dégg ñu tuddee ko salaxun.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد
Dégg nga ma ngoog, kon dégg nga loolu moo tax dégguma la.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم حق قدره
Inni naka man Muhammad Busayri tahamtu tuumaal naa nasiha shaybi laabi biiru bejjaaw fi azalin ci way yedda yi.
في مدح
Man sax duma tuumaal kenn, bejjaaw bi lay tuumaal. Waaw, bejjaaw daal lay tuumaal, ndax wa shaybu bejjaaw abadu moo gën a sore fi nusi ci laabi biir ani tuhami walis tuuma.
المشهور سعيد ومن جميع
Kenn mënta gën a mën a laabi biir bejjaaw, bejjaaw moo gën a mën a laabi biir, ndax bejjaaw bu xasee ba ñëw ci nit Am na lu muy junj. Lu muy junj lan mooy dee. Araaka ahli dahru in taaral xura wayatu jaarasul mawt bala yunul. Ci daaj Maali wax na ni ci zajrul xulub ni ndax jamono dana neexate bu demee ba karaw gu ñuul dégg nga dem karaw gu weex wuutu ko. Mbay bu demee dégg nga maanaam ba weex lu ciy topp góob rek. Bejjaaw tamit bu demee dégg nga maanaam ba ñëw li ciy topp dégg nga mooy dee rek. Kon bejjaaw dégg nga lay tuuma. Tabaarakallah, xam naa bu ko defee ñu yem foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.